Tawaalifu bismillahi rahmaani rahim. Bëtt nanu ñagub Iblis ba jëm ci ku tedd kii, ziyaare ko, saafonte ak moom te naan ko jaajëfe Mbàkke. Bëtt nanu ñagub Iblis ba jëm ci ku tedd ki, ziyaare ko, saafonte ak moom te naan ko jaajëfe Mbàkke. Saaku fees de la ki leer la wax ni nanu ma ko duyal jox ma maak samay soldaar, ñu naan taras di ko maajal. Mimero gog bismila jël dugal ma ci biir mim ga, ne ma fii kenn du la fi fekk nde doo firdo te doo may ga. Alluway mahfuuz dana ma siggil te jub xoj madda liyal xusna ma nga nee lii du ay kàcc. Looloo waral bu may bind ci moom mu may ilham, naan ma liya waral lii moo tax ma lay ilham. Li nga ma bëgg rekk a tax ma lay baaxee ay xam-xam yu bari yu ma dul jox kenn te du kenn ku ko mën a am. Wallazi yamdahu ila gayri zaati, duma ko jox sama xam-xam, waaye bu dee yow nag taati. Andil ma fu nu bind bismillahi, ma wax la ca lu kenn xamul billahi, loo xam ne ku dul Yàlla xamu ko, njariñamit ku dul yonen du ko am. Halan wa daalin tolluwaay góor Yàlla la, siru la bopp maa koy joxe ngir Yàlla. Man Xaadimu Rasul Mbàkke maa féete kaw, balu ma wax sama borom mu ne waaw, noonu la mel ak moom gën gi mbindéef. Ba fu ma waxee ci moom ñu ne ma kawtéef. Aka neexoon ku tedd ki ñëwaat fii ni jalañ, kon ku di murit saadix faw nga ni fëlëñ. Rëg-rëg murit ci màggalu Tuubaa, ku ci màndig leer say reexoog dàll day dal. Xatta bu nu la joxee ndox mu sedd nga naan, leneen lu nu la joxaat doo gedd. Waaw këy, ñuy soog a wax ak yow, ndax fekk na ni ndox mënu la jox nga naan ko sedd na. Yaa Cheikh Ahmadou Bamba, yaanu jaral nang nang dang dang, yaanu teral. Jërëjëfa teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Tawaalifu bismillahi rahmaani rahim. Bëtt nanu ñagub Iblis ba jëm ci ku tedd kii, ziyaare ko, saafonte ak moom te naan ko jaajëfe Mbàkke. Bëtt nanu ñagub Iblis ba jëm ci ku tedd ki, ziyaare ko, saafonte ak moom.